Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi Baye Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, ñi ngi lay nuyu ci suñu tur ak turu délégation bi ñu àndal yëpp. Ci nuyoo bi ñu ci toftal Serigne Cheikh Ahmadou di imaamu ratib ak imaam yi mu ko seqal yëpp, di ci toftal Serigne Alassane Niane di chef de village bi ak mboolem chef de quartier yi mu ko seqal. Di la wax ni ñun waa coalition Diomaye Président bu commune bu Thiénaba ñoo ñëwoon tey seet si la. Xam nañ ni élection présidentielle li ñu jublu, campagne électorale bi door na bi ci guddi, ñu war a tàmbali suñuy activité. Te laata ñuy politique wala ñuy bokk ci parti politique, ay doomu Thiénaba lañ, di sa njaboot, di say taalibe. Loolu waral bala ñuy dema commencé suñuy yëngatu politique ci Thiénaba ak li ko wër, ñu ni dañuy ñëw seet si la, sàkku ci yow ndigal, sàkku ci yow ñaan ngir man ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, suñu borom may ñu ci ndam lu set wecci. Loolu moo doonoon suñuy tànk. Ñu bëgg a jox kàddu gi rek sëñ Modou Seck mu yeggaleel ñu suñuy kàddu ci yow, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Fadilata cheikh alxalifatul am li tariqati tijaniya bi Thiénaba, waaye sëriñ Xasan Seck, ñu ngi lay nuyu ci nuyub lislaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi lay ñaanal suñu boroom wér gi yaram ba naal yi nga xam ne am nga ko ci diine ji nga sottal yépp te sottal la ko sago. Jotaay bii nga toog itam, mboolem ko fi mas a toog, ndam lu mu am ci diine ji, Yàlla na nga am ndam lu ko ëpp bi jaay nabina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu kilifa nga ci leer ak ci deret, waaye ñime nañ la ndax yaa ko def, yaa ko liggéey sa digganteeg njaboot gi yépp, yaa ko diggee woon waaye yaa ngi koy def. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu, di la ñaanal suñu borom Yàlla na jotaay bi yàgg, waaye Yàlla na ko Yàlla yàgg ànd ak ñun itam. Ñi ngi ñëw ànd ak njaboot rek, ndax yow fi nga toog mboolem kuy njaboot ci dëkk bi ak kon ci àddu ci réew mi yëpp ak foo mën a jabootoo ci wàllu diine, sa njaboot lañu. Ndax fii nga nekk, ya nekkal nga fi sama maam Amari Ndak, sa waajur yu tedd ya, waaye nekkal nga fi mboolem jàngub diine bu nekk ci réew mi. Moo tax ñi fi mboolem njaboot gi fi nekk ak nu mën a njabootoo, sag njaboot la yow. Kon njaboot googu rek ñoo ñëw, njaboot goo xam ne it li leen boole du lenn lu dul yëg-yëgu bëgg a defar, yëg-yëgu bëgg a defar génn ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni képp ku def effort ci dara te def ko te Yàlla rek tax, Yàlla dana la yoolal donte tombee woog dëgg. Loolu li ci Yàlla, li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale moo di ni nit war naa am yëg-yëgu defar, te yëg pas-pasu defar, pas-pas boobu moo ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ak ñi nga xam ne xëy na jotaay bi may leen ñu ñëw. Loolu rek moo ñu indi. Bi ñuy natt suñuy kook ci ni ñu ko xamee ñun, suñum xel daa méngoog kii nga xamante ni moom moo jiite coalition Diomaye Président. Suñu xalaatin ak suñu gisin ci wàllu doxalinu àdduna ak doxalinu diine yi daa xaw a daa méngoog gisinam ak doxalinam. Di la xamal ni ñun duñu défendre nit, ndax nit day dem.
Li ñuy défendre mooy ay gis-gis, ndax ay gis-gis moo fi des. Yàlla moo waxal boppam ni amma zabadu fa yazhabu jufaan, waaye wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Bu tawee ba taa, lépp luy puurit taw mi da koy yóbbaale, waaye luy jëriñ nit du fi jóge. Ñun nag loolu di jëriñ nit te mooy gis-gis yi nga xam ni moo animé woon maam Amari Ndaak. May faral di wax ni maam Amari Ndaak, kër gam dëkkoon di Thiénaba Kajoor, kenn mësu koo taal ci li ma xam, kenn mus ta rey benn njabootam ci li ma xam ci deret, kenn mus ta taalub daaraam. Waaye li ko animé woon mooy daa gis kum jàpp ni ñoo bokk pas-pas lu ñuy défendre, ñu tooñe ko faneen, donte am na lu leen lënkale ci wàllu diine, mu jaral ko mu tas daaraam ngir dem taxaw ci liggéey boobu ba lu ko ci Yàlla may mu jël. Loolu ko animé woon nag, ñun moo ñu animé ba lépp luñ natt ci suñuy koogi lislaam ak ku ñuy suñuy koogi diine ba jàpp ni méngoo naag njàngale Maam Amari Ndaak, méngoo naag sam njàngale, méngoo naag njàmbale mboolem ki nit ku baax. Ah, su boobaa nag ñun suñu responsabilité mooy nañu def. Def gi nag jubluwuñ ci am résultat, ndax effort bi rek lañ ci soxla, te mooy li Yàlla di fay. Moo waral jataay bii yépp. Ñu gis ni kii di Diomaye Faye ànd ak ki ñuy tudde Ousmane Sonko, li muy proposé nit ñi ci wàllu doxalinu Sénégal, doxalinu askan wi, ci wàllu développement, ci wàllu defaraat jikko yi, ci wàllu wot yépp, njortu nañ ni bu ñu àndeek moom jàppale ko ba loolu am, réew mi ak njabootug diine geeg njabootug deret yépp dina ci yëg boppam. Loolu moo tax ñu laxasaayu jàpp ni responsabilité ñun ñu daal di ànd ak moom ci loolu yi. Loolu moo tax ñun ñii nga xam ne ñoo féete Thiénaba nekkal leen fi ñoom, tey ñu daje ni balaa ñoo dem fenn sañu ñoo yëkkati dara lu dul suñu wayjur, suñu maam, dem nañ tàllal koy yoxo, mu ñaanal ñu, dénkuñu, ñaax ñu. Ndax itam njaboot ku ne nee nga siiw gis sa kilifa mun la defal wala bàyyil. Loolu tëjuñu suñuy nopp te sañuñu ko itam. Digal, tere, joxoñ wala bank sab joxoñ, foo ko def rek ñun amuñu droit te wàcce ko. Ñi ngi jéglu baax ñi fi nekk ñépp nag di njaboot, jërul ñuy tudd ñëpp, waaye en tout cas coalition Diomaye Président ñoo fi ñëw tey, te mooy njaboot gi féete Thiénaba. Xam xëy na campagne bu gënee avancé, xëy na délégation sax dina jóge Dakar ñëw fi seet si la, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo leen fi nekkal, nekkal leen biir Thiénaba, ñun bokk ci sa njabootuk bopp, ñun ñoo ñëw di la sàkku ci ndigal, sàkku si ñaan, ni la nag dañoo bëgg a tàmbali liggéeyub campagne bi, mu war a diire 12 fan, incha Allah ñu war koo tàmbali. Loolu moo doon tànk yi. Di la ñaanal nag, nga ñaanal ñu suñu bëgg-bëgg, te mooy Jomaay mii nekk président de la République du Sénégal, nga ñaanal ñu loolu antu. Jërëjëf, jërëjëf, jazakumullah. Ya kon Yàlla na Yàlla defal ko ndam. Kon ñu ngi la koy ñaan, ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu loolu. Bu fekkee am na lu manqué ci kàddu yi, maa ngi koy jégalu. Lii laa ma bëggoon a dugal, incha Allahu taala.
Bootam nee na di leen sant, ndax bi ngeen déparé, li wadd ci seeni xol mooy ñëw ci moom, wax ak moom, déglu ay ndigalam. Nee na loolu barke xaj na ci. Mbir mu mu doon ci àdduna rek, muy doomu soxna, toogee maqaama mi mu toogee, mu yëg ko, xolam sedd, mu ñaanal leen. Nee na loolu am na ci solo lool. Nee na politique ak diine ak ngor mën nañoo ànd. Lenn lu nekk jot ak xam te dara du yàqu. Nee na leneen lu ci dugg rek, Jukko ju bon moo ko ci dugal.
jikkoo ko ca dugal. Waaye yii moom déggoo.
Waaye lii moom déggoo na.
Yéen daal góorgóorlu leen.
Nee na ngeen dollee góorgóorlu.
Ba mu rafet.
Ba mu rafet.
Sama jikko laa leen di wax.
Nee na moom jikkoom rek lay wax.
Man bi ma toogee xalifa.
Nee na bi mu toogee fii di xalifa fii ci Thiénaba, maam Amary Ndack.
Wooguma waa Thiénaba.
Nee na wootewul kenn.
Waa Thiénaba.
Waa Thiénaba.
Nu bokk toog.
Ñu bokk toog.
Di fas ak a fecc.
Di fas ak a fecci.
Dafa am loo xam ne su amee.
Nee na dafa am loo xam ni bu amee.
Boo rafetalee saw doxee.
Boo rafetalee sa digganteeg nit ñi.
Rafetal sa kaddu.
Rafetal say kaddu.
Bañ a ŋàññi kenn.
Bañ a ŋàññi kenn.
Te dox jéegub dëgg.
Te dox ci jéegub dëgg.
Ku dëggu dina la dab.
Képp ku dëggu rek dina la dab.
Mooy sama politique.
Nee na loolu moom mooy politique am moom.
Ngeen góorgóorlu.
Nee na na ngeen dollee góorgóorlu.
Ba mu rafet.
Ba mu rafet.
Bu mu ñaaw mukk.
Nee na bu mu ñaaw mukk.
Bu mu ñaaw.
Nee na bu leen ko ñaawal mukk.
Politique.
Politique.
Soo ŋàññee sa nawle.
Nee na boo ŋàññee sa ab nawle.
Gor ya lay dégg.
Nee na gor yi lay déglu.
Dañuy daw.
Dañ lay ragal, dañuy daw.
Politique.
Nee na politique.
Da ngay féexal sa kanam.
Da ngay féexal sa kanam.
Sa wax na rafet.
Sa wax di rafet.
Sa jéego rafet.
Sa jéego rafet.
Gor yëpp.
Gor yëpp.
Dañ lay naw.
Dañ lay naw.
Xemeem la.
Xeemeem la.
Gunge la.
Gunge la, fekk si la.
Buur.
Buur.
Du faloo fii.
Du faloo fii.
Buur.
Buur.
Mi ngi faloo ci biirum ndeyam.
Nee na mi ngi faloo ci biiru ndeyam.
Ndaw si ëmb.
Ndaw si ëmb.
Ëmb buur.
Ëmb buur.
Su amee.
Su amee.
Su juddoo.
Su juddoo.
Ba ba muy mat.
Ba ba muy mat.
Soo ko defee ci gënn.
Boo ko defoon ci gënn.
Di ko dëbbit.
Di ko dëbb tamit.
Du mokk.
Du mokk mukk.
Day doon buur.
Day doon buur rek.
Moo tax buur.
Moo tax buur.
Di nga ko jàppale.
Di nga ko jàppale.
Di nga ko gunge.
Di nga ko gunge.
Waaye.
Waaye.
Saw doxin.
Saw doxin.
Na rafet rek.
Na rafet rek. Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Looloo baax de.
Nee na loolu rek moo baax. Nee na doxin wi.
Góor ga faatu.
Góor ga faatu.
Di mag.
Di mag.
Nga dem ca dëj ba.
Nga dem ci dëj ba.
Joxe sa 2000.
Joxe sa 2000.
Gone yu góor.
Gone yu góor yi.
Ñi nga dëkkal.
Ñi nga dëkkal.
Muy ngénte taaw.
Muy ngénte.
Nga jaar fa.
Nga jaar fa.
Jox ko 2000.
Jox ko 2000.
Ak saaku ceeb.
Ak saaku ceeb.
Won ko kanam gu Dana maye nit ñi.
Wan ko kanam gu woyof. Dina maye nit ñi.
Romb ca buntu jàkka.
Nee na romb kilifa yi ca buntu jàkka ja.
Ñu toog.
Ñu toog.
Julli ba génn.
Julli ba génn.
Ku ne ngàbb sa kurus.
Ku ne téye kurusam.
Nga dikk nuyu.
Nga dikk nuyu ko.
Jox ko liibaru gura.
Jox ko liibaru gura.
Ñu ŋàdd.
Ñu ŋàdd.
Séddoo.
Séddoo.
Yéey.
Yéey.
Dana maye mbooloo.
Dina maye dara.
Nga sumb dara.
Nga sumb dara.
Bàyyi xel Yàlla.
Bàyyi xel Yàlla.
Dem ca doomi soxna.
Dem ci doomu soxna yi.
Nuyoog moom.
Nuyoog ñoom.
Nax ko.
Nax leen.
Neexal ko.
Neexal ko.
Ñaanal ma.
Ñaanal ma.
Dana maye dara.
Nee na loolu dina maye dara.
Waaye ŋàññi sab nawle.
Waaye nee na ŋàññi sa nawle.
Du may kenn dara.
Du may kenn dara.
Ko kenn def.
Nee na bu ko kenn def.
Thiénaba.
Thiénaba.
Loo ciy def rek.
Loo ciy def rek.
Na niru Thiénaba.
Na nuru Thiénaba.
Di jikkoy Thiénaba.
Di jukkoy Thiénaba.
Te Thiénaba kat.
Ca Thiénaba kat.
Dañoo neex a xemme.
Danoo neex a xemmem.
Mag ñi.
Mag ñi.
Dafa am lu ñu fàggul.
Dafa am luñ ñu fàgguloon.
Fàggul nañu nu.
Fàggul nañu nu.
Taarub diine.
Taaru diine.
Ak sellub diine.
Ak sellug diine.
Bu ñu ko yàq mukk.
Nee na bu ñu ko yàq mukk.
Na leen Yàlla dimbali.
Nee na Yàlla na leen Yàlla dimbali.
Man.
Nee na moom.
Bi Yàlla séddale.
Bi Yàllay séddale.
Yéen la ma jox.
Nee na yéen ñii la ko jox.
Bi Yàlla di séddale.
Nee na bi Yàllay séddale.
Njaboot.
Njaboot.
Man yéen.
Nee na yéen ñii la ko Yàlla jox.
Lépp.
Lépp rek.
Yéen.
Yéen.
Bu ngeen taxaneet.
Bu ngeen taxaneet.
Amu leen fu ngeen ko yenne ko.
Nee na amu leen feneen fu ngeen ko yenneeku.
Fu dul kër Amari Ndaak.
Fu dul kër Amari Ndaak.
Wala ma ñaanal leen daa war a yomb.
Nee na loolu mu ñaanal leen ci dafa war a yomb.
Sellal leen seen
Sellal leen seen doxalin.
Na lewet domm.
Na lewet domm.
Di ngeen jot seen
Jërëjëf, jërëjëf. Nee na da ngeen jot seen wërsëg. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Jazakallahu xayran.
Amiin. Bi jamili si. Yal na leen Yàlla dimbali.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di dellu di nuyoo rek, di jiital ci nuyoo bi Baye Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, di ci toftal imaamu ratib Serigne Cheikh Ahmadou Seck, di ci teg sëñ Alsane Niane di chef de village. Di wax rek tey dañoo ñëwoon seet si suñu sëriñ, suñu kilifa, di Serigne Thiénaba, doon ko yëgal suñu tàmbaleeg campagne électorale bi, di sàkku ci moom ndigal ak ñaan. Loolu moo nekkoon suñuy tànk tey, ñu ñëwoon fii seet si ko. Ñaanal nañu, jox nañu ndigal. Ñaan yooyu ak ndigal yi ak li nga xam ne taataan nañ ko fi, dañuy bàyyi Serigne Modou Seck mu wax ñu lépp li nga xam ne ni taataan nañ ko ci li ñu sëriñ bi wax. Ñu jox ko kàddu gi mu del jëmale ci loolu. Sëñ Modou bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk yi jullit ñi di ñu seetaan ak foo leen ñu mën a seetaane. Ni ko sëriñ bi waxee léegi, dañoo ñëwoon tey ci sëriñ Thiénaba, ndax nit munta ñàkk kilifa, te sëriñ Thiénaba la Yàlla dogal gox bii nga xam ne fi lañ féete, te féete fi coalition Diomaye président, moom la fi Yàlla teg mu nekk kilifa. Waaye njaboote mbooleem njaboot gu jokk ci moom kóllëre ak diineem, waaye njaboote it mbooleem njaboot gu jokk ci ñoo ci kaneen kóllëre ak diineem, waaye mu représenté fi ñëpp. Bi ñëwee itam ñaanal nañu, ñaax nañu itam. Bind bi mu ñu jox, li ci ëpp solo mooy la war a xew Yàlla def na ko ba pare.
Li ñu war a def rek mooy doxalin wi ñu defar, wi ñu doxalin, ñu rafetal ko. Te it loolu dafa wéeru ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi dafa wax ni boo leen di sàkku wër sax sàkkoo leen ko sago, ndax mbir yi doxul ci effort, mbir yi mi ngi dox ci ndogal. Dañuy wax ni bu fekkoon effort, maanaam coono, mooy tax am am am, kon mbaam du fanaan ci lu lalub or, ndax kenn ëpp koy coono. Waaye nag kon jox nañu ay bind yu ama am solo. Su ko defee rek di ñaan suñu borom li ñu tax a jóg te nga xamante ne dépassé na personnes yi, ay yëg-yëg la. Ñun dañoo gëm ni Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi dañoo raté ay occasion yu bëree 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 bëri. Raté yi ñu ko raté nag, yu ci ëpp ñun ñoo koy teg suñu bopp. Ku ne xam na ni Mamadou Dia, ku ne xam na ni nit la woon ku am ay valeur, waaye malheureusement bi mu taxawee jëmmal boppam ngir Yàlla ak sauver Sénégal, dañ koo seetaan ba ñàkk ko. Lu mel noonu nag bu répété woo tombeek ñun suñ jamono, amuñu droit di baisser les bras. Li ñu war a def mooy jàpp ci fu mu jëm, ñu xam ni ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko doon yëkkati. Kon ñi ngi woo mbooleem askanu Sénégal, ñi woo mbooleem commune Thiénaba, lii ñu dëgmal te mooy sauvetage u Sénégal, libérer Sénégal ci dimension yu bëree bëri bëri. Ñu ngi ciy invité suñ bopp, waaye ñu ngi ciy invité toute la population de Thiénaba. Donc dañuy bàyyi yeneen mbokki daara yi ñu compléter le reste. Kon daal campagne bi démarré na, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Pape Mor Sylla, nekk le vice coordonnateur Diomaye Président 2024. Donc ñu ñëwoon tey fii ci xalif général ngir joxal ko suñuy loxo ngir mu ñaanal ñu fi nga xamante ne moom lañ jublu muy campagne bi. Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ku ne xam na ni sëñ Modou, macha Allah, wax na fi kàddu yi am solo. Monsieur Diouf tamit wax na fi kàddu yi am solo. Waaye xanaa di ko tëjee rek ak li nga xamante ni moom lañ war a dérouler suñu campagne. Muy tey jii nag dañuy def benn caravane fii nga xam ne moo di Thiénaba Seck, ginnaaw ba ñu jotee ndigal. Waaye ku ne xam na ni war nañoo dugg ci biir commune bi yëpp. Donc mu war a tàmbali mercredi incha Allah. Ñu war a dugg ci commune bi, dem zone nord, zone est, dem ci dëkk yu bëree baree bëri, ànd ci ñi nga xamante ne mooy caravane bi nga xamante ne mooy caravane départementale bi. Waaye bu weesoo loolu tamit, campagne bi dina am ay campagne, ay porte à porte, ndax campagne bi campagne citoyenne la war a doon, maanaam koñ bu nekk jeunes ya fa nekk ñoo ko war a gàddul seen bopp. Waaye ku ne xam na ni caravane yooyu ñu war a def ak lépp ñu war a def dafa laaj li nga xamante ni moo di ay moyens, te moyens yooyu dara joxewu ko lu dul génn ci sa poche, don de soi mooy def ci li nga xamante ni moo di campagne bi. Ñun nag ñoo ko tàmbali, waaye yëf yi ku ne xam ni dafay diis. Donc di woo képp koo xamante ni citoyen nga, ndax bëgg naa Ousmane Sonko, bëgg naa Diomaye, bëgg naa projet bi rek doyul. Lépp loo xamante ni doon nga ko xeex, doon ko statut, doon ko wax, egsi nañ ci cëppaandaw ji, instant bi lañ ko gën a soxla. Donc na nit ñi làmb seeni poos. Am nañ trésorier, dinañ joxe numéro incha Allah. Saa bu ñu xëyee rek jàpp leen ñi pour ñu campagne yi, il faut nit ñi génn ci seeni poos ñu mën a campagne. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel, dinañ joxe numéro bi, defar affiche yi. Ngeen xam ni campagne bi nga xamante ni mooy comme niñ ko waxee woon, ñoo koy campagnal, ñoo koy fal, ñoo koy financé, ñooy ànd ak moom ba biir palais, ñooy ànd ak moom mu liggéey Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.